Léegi boo xoolee ayatul kursi yi tey, ah, maanaam bu doon aw naga nga koy tong-tong, 10 saama ci nekk. Maanaam ayatul kursi boo ko doon pièce détachée, ah waaw, 10 pièces la am. Waaw. Xam nga tey, xaaral ma jox la sax, ma jox la benn misaal sax, Samb. Xam tey fi ne yow boo demoon di jënd kii, di jënd beñe wala dara, ñun la mbuusu beñe bii kat 10 beñe si nekk, wala danaa la juróomi beñe si nekk, wala ñaari beñe si nekk. Léegi ayatul kursi tey, ah, paquet bi 10 pièces moo si nekk. Léegi 10 pièces yooyu si nekk nag, benn pièce bu si nekk rek, benn pièce bu si nekk rek mën nga see taalif téere. Te benn pièce bu si nekk rek doo ko fekk si beneen aaya. Première bi, allahu la ilaha, allahu la ilaha illa huwa, ah, hayyul qayyum, la taaxuduhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, man da alladi yashfa indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursi samawati wal ard, wala yaudu xifduhuma wa huwa al-aliyyul azim. Léegi ñu ñëw ci firi bi. Dafa commencé allahu laa ilaha illa huwa. Maanaam allahu laa ilaha illa huwa. Xam nga baatu bi lay dugal ci diine mooy laa ilaha illa allah. Xam nga ayatul kursi commencé woon allahu laa ilaha illa allah, mais dafa ne allahu laa ilaha illa huwa. Léegi tur bi mu njëkk a commencé muy allah. Allah mooy turu Yàlla bi nga xam ni moom mooy turam, moom Allah. Yeneen yi si def si yépp man nga ne ay surnom la, ay sifaat lay doon, mais Allah la mooy turam. Moo tax boo xoolee baatu Allah ni Yàlla amee particularité wuuteeg lépp, Allah tur boobu di turu Yàlla bu noonu la wuuteeg yeneen tur yépp. Waaw, tey turu Yàlla yi boo si jël, ah, boo si wàññee dara yàq sens ba. Tey mi ngi mel tey boo jëloon turu Yàlla bu ñuy wax sabuur, bi firi muñ, sabuur. Tey boo daggoon saat ba amatoo tur. Buur, buur mooy lan? Xanaa olof ngay làkk. Ah, boo jëloon turu Yàlla xaaliq, boo daggee xaaba, liq, liq, liq amul si arab, looy làkk? Mais moom turu Yàlla bi Allah rek ngay jël, boo ko pièce détachée, pièce bu nekk mu jox la sens. Waaw, Allah boo daggee alifa mu jox la lillah, lépp a ñeel Yàlla. Nga dagg beneen jaam ba lan laam mu jox la lahu, nga dagg beneen laam mu joxaat la huwa. Ba noppi moom rek Allah ci turu Yàlla moom moo nangu, moom moo nangu boot, moom moo attan boot yeneen tur yëpp, mais yeneen tur yi kenn mënut a boot moromam. Maanaam baatu Allah moom mën na supporter xaaliq, mën na supporter razaq, mën na supporter sabuur, mais yeneen yi mënuñu ko. C'est-à-dire Allah, waaw kay, maanaam baatu Allah moom mooy chef de gouvernement, mooy premier ministre. Léegi premier ministre yi, ministère yëpp ci moom lañ aju. Moo tax bu ñu dàqee premier ministre dañuy tas gouvernement ba, mais mën nañoo dàq ministre économie te duñu tas gouvernement ba. Kon ministre yëpp ñu ngi aju ci ministère premier ministre. Loolu mooy baatu Allah. Looloo tax nag tey moom Allah, Allah tey boo ci bëggee xaaliq, bëgg ci razaax, bëgg yeneen tur yëpp, moom pare na pour boot ko. Nga ne allahumma, allahumma. Moom rek moo si nangoo jël allahumma. Lu tax mu nangoo jël allahumma? Tey boo nee allahumma mooy 99, 98 tur yi reste yëpp mi ngi ci biir. Maanaam li ngay taxaw naan yaa sabur, yaa sabur, yaa sabur, boo nee allahumma saburan ci biir. Tey misaal ma leen di jox, enseignants yi tey bu ñu amoon problème, ah, ne léegi ñoom ban ministère lañ topp? Ministère de l'enseignement. Xam nga foofu lañ tegu. Mais bu la premier ministre recevoir, soxlaatuñu l'enseignement, parce que la ñuy soxla premier ministre mooy jox ordre kee. Léegi nag mooy baatu Allah. Moo tax moom rek ngay wax allahumma. Tey beneen tur mënoo see dugal miim. Alxaaliqu ma amul, sabuuru ma amul, razaqu ma amul. Moo tax Li mu boot moom ayatul kursi ci ay turu Yàlla, benn aaya bootu ko. Lu tax? Parce que dafa commencé turu Yàlla bi nga xam ne moom pare na pour boot turu Yàlla yépp, muy allahumma. Moo tax boo ne allahumma rek mooy caabi boo xamante ni universel la, day tijji yépp.
Passe-partout.
Passe partout. Tey ministère Razaq, caabi bi koy tijji boo ko amul, ministère Fattah amoo caabi bi koy tijji. Boo nee allahumma, ministère yépp, ministère turu Yàlla yépp ubbeeku nañ, taxaw na loo bëgg. Mooy baatu allah. Laa ilaha, laa ilaha illa huwa. Xam nga foofu bi mu ne allah Yàlla dañu laa ilaha illa huwa, amul benn buur bu dul Yàlla. Xam nga dafa dàq buur yépp. Mais xam nga foofu tey bi mu ne allahu moom Yàlla dafa war a wax laa illa allahu huwa, mais dañu laa ilaha, ilaha la fa indi. Kon allah bi firi Yàlla ak ilaha bi firi Yàlla wuute na. Xam nga allah bi firi Yàlla kenn jagoowu ko ku dul Yàlla, te it xeet bépp xam nañ ni mooy turu Yàlla. Moo tax kenn mësu koo tudde sa doom. Même yeneen, même ñi doon jaamu xërëm, bu ñu defaree xërëm bi ba tëdd ba pare duñ ko tudde allah de, ilaah lañ koy tudde.
Ñemewuñu.
Kon ndekete baatu ilaah mën nañ koo jox Ousmane Ndiaye, mën nañ koo jox Demba, mën nañ koo jox ab xërëm, mën nañ koo jox ab yettkat. Mais waa ji defar xërëmam bu ko defaree pare mënul tudd, du ko tudde Allah. Même ki taxaw jàkkaaru xërëm bi di jaamu xërëmam, alquran nee na boo ko laajoon kan moo bind asamaan ak suuf, du la wax ilaah, Allah la lay wax. Wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah.
Yaquluna Allah.
Waaw, yéefar yi boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf jamono bi ñu tiimee seen ilaah bi, xam nga li waroon wax mooy la yaquluna ilaah, mais danaan Allah. Moo tax ñi mas a woote ñëpp kenn mësul tudde boppam Allah. Waaw, Musaylamatul Kaddaab mi nga xam ne moo gën a moo yiis ci àdduna ci jamono yonent bi, ba muy tudde boppam sax Rahmaan la tudde boppam, Rahmaan. Moom ci tur Yàlla Rahmaan la jël. Firawna mi nga xam ne mooy ki gën a dugg, moo mas a dugg ci 18 Yàlla ba def fa penalty, Ëpp fu fit, maanaam gën a osé.
Ëpp fit.
Ah, ba muy taxaw naan maay seen borom, dañu ana rabbu, rabbu la jël, baatu rabbu. Xam nga Firawna ko muus la, ba muy jël rabbu sax, xam nga tey boo ko waxoon mën na ne ah, rabbu li ma si nam mooy borom kër gi, rabbu daar. Ok, waaw, moom waaw kay dañu ana rabbukumul aala. Mais li ko rey nag mooy baatu aala. Xam nga tey Firawna bu noonu ana rabbukum rek garaawul.
Rabbukum rek, yéen ñi saay saay maay seen.
Waaw, yéen ñi saay saay maay seen buur, yéen ñi nekk sama gouvernement rabbukum. Mais baatu aala, baatu aala kenn du ko utiliser ci kenn ku dul Yàlla. Moo tax sabbih isma rabbika al aala, baatu aala ba moo ko rey. Waaw, muy Allah. Laa ilaha illa huwa, mu indi fa kon ilah ak Allah bokk. Ilah moom ku ne mën na ko doon. Ah, imam, fu temps bi toll? Ah, wala laa ilaha illa huwa. Waaw, amul benn buur bu dul Yàlla. Xoolal tey boo xoolee baat boobu, baatu allahu laa ilaha illa huwa, dafa indi ñetti point: turu Allah, turu ilah, turu huwa. Turu Allah, turu Allah mooy tur boo xamante ne ba àdduna sosoo ba léegi ñëpp xam nañ Yàllaa ko jagloo. Même yow mi defar sa xërëm xam nga ne Yàlla mi mooy Allah, du xërëm bi du Allah. Baatu ilaah nag ñi mas a wor Yàlla ñëpp foofu lañ ko jaar, muy ilaah. Bu demee nag ba àdduna tukki nag ba dara doonatul dara, huwa moom Yàlla moo fi nekk. Waaw, kon avant dara di doon dara Allah la woon. Bi ñu demee ba dara doon dara ilaah la. Bu demaatee ba lépp jóge fi mu nekkaat huwa. Waaw, mu lay wane ne kon Yàlla avant dara doon dara Allah la muy Yàlla. Bi dara doonee dara muy ilaah. Moo tax bi dara doonee dara ñuy jël turam boobu di ko jox ab xërëm, ndax xam nañu daraa ngi fi. Bu ñëpp deewee na ba dara doonul dara, moom mooy huwa, muy càppaacoli moom kot. Léegi tàkkusaan jot, insha allah rabbi. Su demee ba tàkkusaan di jot rek, bu desee tuuti ñu arrêté pour kuy yeesal ak tabaarakallah. Léegi ba léegi ñu ngi ci ayatul kursi. Ah, léegi nag xam nga lan moo tax ñu tudde ko ayatul kursi? Lu tax ñu tudde ko, lan mooy ayatul kursi? Lu tax ñu tudde ko ko? Ak baatu kursi lan lay firi? Waaw, lan lay firi? Xam nga boo xoolee ci biir aaya bi am na wasi'a kursiyuhu samaawaat, am na tur bi kursi. Mbir dinañ ko tudd dara, dinañ ko tudde dara, Fekk na liñ ko tudde dafa nekk ci moom.
Waaw.
Ah, dafa nekk ci jëmmam. Wala ñu tuddee loo xam ne nekkul ci sa jëmm de, mais say jikko lay doon. D'accord. Xam nga tey fi ne nii su ngeen ma tudde woon ñuule.
Ñu tudde woon ñuule.
Ñuule. Waaw, su ngeen ma tudde woon ñuule. Léegi su nee ñuule ñëw na, ku gestu xool ma day xam ne tur bi dafa nekk sama jëmm.
Day daal di wér.
Waaw, parce que dafa nekk ci jëmm ja. Waaw, léegi xoolal sóoratul ixlaas. Sóoratul ixlaas, saar bi nu mu tudd? Sóoratul ixlaas. Te pourtant baatu ixlaas nekkul ci saar bi.
Waaw, newu ci waaw.
Saar bi yëpp doo fa gis baatu ixlaas, doo ko fa gis. Kon tur bi ñu ko tuddee nekkul ci biir saar bi, mais saar bi li muy incarné mooy moo boobu, mooy ixlaas. Waaw.
Saar wee sell.
Waaw, tey bu ñu ne woon, bu ñu tuddee woon imaam Adama ba sell, xam nga sell gi mënoo ko gis ci jëmm ji, mais ay jikko la yu muy dund. Kon ayatul kursi yi, baatu kursi dafa nekk ci saar bi. Léegi lan mooy kursi yi? Kursi yi, borom xam-xam yi dañ see wax ñett. Dinaa la wax ñett yépp, ma wax la benn bi. Nee nañu kursi yi mooy xam-xam, maanaam xam-xam. Kursi day firi xam-xam. Ñi ne kursi yi mooy firi nguur, pouvoir. Ñi ne déedéet, kursi yi mooy benn siège bi buur bi di toog. Waaw, seen ñu ngi lay ziar. Ay dara, ay dara, ay dara.
Ci loon.
Yaa wax nga dëgg. Waaw, Chérif, Chérif, ñu ngi lay ziar waaye Chérif. Waaw, jërëjëf Chérif. Ay dara, ay dara Chérif. Naka waa ci leen yëpp? Jërëjëf Chérif, jërëjëf. Waaw wallaay, jërëjëf Chérif. Waaw, imaam a ngi ñëw, dégg nga Chérif, incha allah. Léegi waaw, mais baatu kursi yi, xam nga ñetti lettre la: kaaf ak raa ak siin.
Ak Yàlla
Waaw, yenn rek yi bokku sax, dañ ko see askanale. Waaw, mooy karrasa la woon, karrasa. Gisoo kaye, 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 kurraasa lañ ko tudde, kurraasa.
raasa.
Kurraasa mooy firi kaye. Léegi kaaf ak raa ak siin, li muy signifié mooy liy doxal lépp fan koy jële. Waaw, tey constitution Sénégal nga xam ne moo ñu tënk, àll woo jën ko bind wala foo yën ko bind, moom nag kursi yi nga xam ne fa la décision yi di jóge. Yaa ngi dégg? Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala fa atteem yi di jóge ak fa xam-xamam yi di jóge ak fa dogalam yi di jóge mooy baatu kursi yi. Léegi kursi yi boobu nag, kursi yi boobu nga xam ne boo ko doon misaal mi ngi mel ni benn siège bu buur du toog. Léegi kursi boobu alquran nee na moo ëpp asamaan ak suuf.
Kursi.
Waaw.
Kon lieu la xanaa, lieu la.
Ah, waaw.
Place la.
Léegi place boobu noonu boo ko doon misaal moo ëpp asamaan ak suuf moom kursi yi, maanaam bu doon siège la, moo ëpp asamaan ak suuf.
Yaatu na.
Te kursi yi moom nga xam ne moo ëpp asamaan ak suuf, arash ko ëpp. Waaw, maanaam yonent bi nee na kursi yi ak arash boo leen dee comparé mi ngi mel ni nga jël xooxu tàndarma sànni ko ci montagne. Xooxu tàndarma mooy kursi, montagne bi mooy arash. Xaw tuut doo ko séen. Ah, te kursi moom mu ëpp asamaan ak suuf. Les kursi moom ëpp asamaan ak suuf mi ngi mel ne tàndarma boo sànni ci ab àll, na ko àll bi ëppee noonu la ko arash ëppee. Ok, moo tax boo xoolee ayatu kursi li tax mu riche mooy baat yi mu dajale. Ok, baat yi mu dajale. Tey kursi yi nga xam ne moo ëpp asamaan ak suuf, siège la boo xam ne moo ëpp asamaan ak suuf, boo ko comparé ak arash bi ñu tudd mi ngi mel ni xooxu tàndarma boo sànni ci ab àll, àll ba mooy arash, xooxu tàndarma di kursi yi. Ah, te kursi moom ak arash boobu Yàllaa leen ëpp. Kon kuy Yàlla? Ah, waaw, kursi boo xam ne xajul asamaan ak suuf ndax moo ko ëpp. Boo ko comparé ak arash mi ngi mel ne xooxu tàndarma ci ab àll, te ñoo ñëpp Yàllaa leen tiim nag. Waaw, léegi xam nga boo xoolee ayatul kursi yi daanaka loo jóge, maanaam pièce boo jóge day dëggal moroomam ba. Xam nga Yàlla dafa ne allahu laa ilaha illa huwa, amul Yàlla mooy buur boo xam ne amul benn buur ba yelloo jaam bu dul moom, amul benn buur bu dul moom. Mu mel da nga koo posé question ne ko lan moo tax Moom rek mooy buur, mooy yelloo buur. Lu tax mu koy justifier ne alxayu alqayyum?
Jot na.
Kay, parce que baatu xayyu, baatu xayyu ku dul Yàlla mënoo ko, xayyum ku dul Yàlla mënoo ko. Baatu xayyu, alxayyu, alxayyu mooy loo xamante ni day dund te dundam gi jógewul ci luy dund
Waaw.
te amul limite. Léegi nag mënoo gis benn affaire ci kaw suuf boo xamante ni dund mi ngi dund te dundam gi amul fu mu jóge, amul fu mu yem, amul. Mais baatu alxayyu mooy dund goo xam ne amul commencement, ba noppi dund go amul fin. Waa kay, amul fin. Ba noppi baatu xayyu mooy diggante bi nga xam ne amul commencement, amul fin, ah day fonctionner 24 heures sur 24. Xam nga tey fi ne nii man Ousmane Ndiaye ñu ngi si lan, tey la lan, tey la 15 wala tey la lan, tey la 16 avril. D'accord, xam nga 16 avril, xam nga 1er avril ba 16 avril maa ngi dund. Mais diggante 1er avril ba 16 avril boo si génnee li ma nelaw ak li ma fàtte ak li ma fonctionné ak li ma fonctionné wul, daanaka tuuti laa si liggéey tuuti. Mais bu dee Yàlla alxayyu gi nag 24 heures sur 24 amul nelaw, amul taxaw. Mooy baatu alxayyu. Waaw.
Hayyun qabla kulli hayy wa hayyun ba'da kulli hayy wa hayyun ba'da kulli mayyit wa hayyun muntahi xayaati min hayy.
Waaw. Waaw kay, gis nga. Waaw, jeex na. Min xayyin, waaw, jeex na. Waaw, loo may baatu alxayyu mooy loo xamante ni day fonctionner 24 heures sur 24, du taxaw mukk. Loolu nag amul ci kaw suuf. Bu dee machine sax bu yàggee mu paan.
Wallaahi.
Tey Yàlla subhanahu wa taala bu doon luy wax la, amul noppi. Waaw, est-ce que man bu ma juddoo ba léegi maa ngi wax noppi moo benn yoon muntu ne. Ok, mooy baatu alxayyu. Léegi la mooy alqayyum? Alqayyum tamit kenn yelloo ku dul Yàlla. Baatu qayyum mi ngi jógee si alqaim bi firi taxaw. Léegi qayyum mooy koo xam ni lépp lépp yaa koy defal sa bopp,
Lépp.
yaa koy defal sa bopp.
Subhaanahu wa taala.
Waaw, moo tax qayyum nit mënu koo nekk. Xam nga tamit fi mu ne nii man maay waxtaan nii, ah xam nga man maay waxtaan, mais waxtaan bi xam nga deful ma ko sama bopp, ndax micro yi defaruma ko. Micro yi ngeen dégg, est-ce que maa ko defar? Moom ma ko de. Sijaada bii ma toog nii, est-ce que maa ko defar? Moom ma ko de. Ah, yére bii ma sol ba mën a taxaw, est-ce que maa ko ñaw? Ah, aha, sama bët yi ma leen di xoolee, est-ce que maa ko defaral sama bopp? Waaw. Ah, làmmiñ bi may waxante est-ce que maa ko créé? Olof bi may waxante, est-ce que man maa créé olof bi? Kon man mënumaa nekk xayyum, parce que yi may utiliser yépp yi fi jàmbur la. Bu dee langue bi maa judd fekk ko fi, ñu defaral ma baat yi. Yére bi ma sol ba mën a jàkkaaroo yéen, dañ ko fekkewu ma matière première bi, gisuma nañ ko defar, dañ ko defar ñaw ko jox ma. Ah, bët yi may xoolee avant may judd lañ ma ko defaral sama biiru yaay ma génne. Mais bu doon Yàlla mooy alqayyum la, mooy li mu soxlaal boppam kenn defalu ko.
Sëñ Maodo wax ne Yàlla daa mën boppam ba soxlaal boppam dara.
Kay moo tax imaam Maam Baara nee na Yàlla subhaanahu wa taala dafa man boppam ba soxlaalul bopp, soxlaalul keneen. Sin Maodo ko wax.
Sëñ Maodo koy wax.
Waaw, sin Maodo nee na Yàlla waaw dañu naan Yàlla rek moo man boppam, keneen ku dul Yàlla soxla nga ndimbal. Waaw.
Wa nasri la.
Léegi kon tey fi ne su ma la waxee ne la laa ilaha allahu laa ilaha illa, waroo jaamu kenn ku dul Yàlla. Man la Yàlla xayyu la, moom day fonctionner 24 heures sur 24, xayyum la, mooy defal lépp boppam, sa xel war naa dal. Parce que bu ma ne laa jaamul koo xam ne nekkul xayyu, mën ngaa ñëw fekk muy nelaw. Waaw, soxla boobu kon nooy def? Waaw, boo ñëwee fekk muy feebar nag, ah waaye léegi tey man bu ma nee buur géwél mais laay jaamu, mu war maa yóbbu Dakar, ma ñëw fekk amul oto nag. Waaye léegi ma ñëw fekk muy nelaw nag, ah wala ma ñëw fekk mu am soxla nag, wala ñëw fekk mu génn nag.
Waaw boot
Mais baatu xayyu nag ak xayyum mooy koo xamante ni moom 24 heures sur 24 mi ngi fonctionné te lépp moo koy defal boppam, kenn participe si lenn. Est-ce que xam nga ne Yàlla ba mu bindee mbindee fi ak léegi, maanaam ba Yàlla ne taxawee ne alastu bi rabbikum, maanaam bind leeru yonent bi salaa salaam, bind ñu si ñun, ah ak léegi ñaata at la? Kenn xamu ko, bëri na. Est-ce que xam nga ne li Yàlla toog te bindul dara moo ëpp?
Ah, Yàlla yàgg na de.
Dégg nga, maanaam ne ni Yàlla ba mu bindee jamonoy Big Bang, ba mu bindee mbindee fi, bind malaaka yi, ah dem lu yàgg bind yonent saa, bind ñun xeet yi, depuis boobaak léegi bu doon boo ko defoon mu nekk milliards at, li Yàlla toog te bindul dara moom kese di Yàlla ëpp na, doublé na milliards at milliards at te wàññiwu ko dara.
Allahu akbar. La ilaha illa.
Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu mu bind tamit moom Yàlla bu demee ba lépp dee, xoolal malaaka yi dee, garab yi dee, nit ñi dee, ba lépp dee, dina toogaat ay milliards at du soxla kenn, ci lay doog a dekkalaat. Maanaam est-ce que xam nga ni ba àdduna sosoog léegi li ñu dund, bu ñu Yàlla reyee, Yàlla dina toog lu ko ëpp doog ñoo dekkalaat.
Doo tëdd bu yàgg.
Kon moom avant mu ñuy bind, lim toog te bind ñu moo ëpp. Jamono bi mu ñu bindee li ñu fonctionné mu rey ñu ko, toog ko nekkaatul ak kenn moo ëpp. Foofu dafay wane ne moom Yàlla mën na boppam avant muy bind, mën na boppam bi mu bindee ñuy fonctionné, mën na boppam bi mu effacé bindam.
Macha Allah.
Ah, mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Léegi nag xam nga nee naa la xayyu mooy kuy dund di fonctionné 24 heures sur 24, alxayyu mooy ko dafa lépp boppam. Léegi lu si tegu, laa taaxuduhu sinatun wala nawmun. Waaw, laa taaxuduhu sinatun, maanaam sinna maanaam du gëmmentu, waxuma laa bay nelaw. Maanaam sinna bokkul ak gëmmentu, déedéet. Noaas mooy firi gëmmentu. Moo tax Laxdari dañ la wax noaas mooy ki gëmmentu ba jëm si nelaw. Mais baatu sinna mooy avant ngëmmentu gi di ñëw ba def la lu mel ne genre énervé. Mooy liir tey ci liir nga koy xamee. Liir bu gëmmentoo day jooy. Ah, léegi jooy yooyu muy jooy, situation boobu muy jooy mooy sina, mooy sina. Boo ko tegee sa kaw dënn nag di ko tàpp tàppal muy xapp-xappal bët yi, mooy noaas, mooy gëmmentu, nelaw doog a ñëw. Maanaam tey fi ne nii avant nit ki di gëmmentu dina am benn période boo xam te ni yaram bi yëpp ay dee, maanaam day du soxlaati dara, bu doon bind sax day teg xalima gi mel ni ku xaw a énervé tuuti. Liir nag mënut a supporter énervé ko, moom da koy jooy. Loolu mooy baatu sinna. Mais bu dee mag nag mën na supporter énervé ko ba du ko jooy. Léegi su tëddee si kaw lal bi nag bët yi di xap-xappal mooy noaas, muy gëmmentu, naw mu doog a ñëw. Kon Yàlla képp koo gis muy fonctionner dina toll benn moment boo xamante ni dina sonn ca la muy fonctionner ba soxla gëmmentu, soxla nelaw. Mais Yàlla nag moom xayyul qayyum day fonctionner 24 heures sur 24, du àgg ci sina, du sonn ca la muy fonctionner ba si gëmmentu ba si nelaw. Laa taxudu sinatun wala nawm. Léegi xam nga nee naa la boo xoolee ayatu kursi boo paase day layal bi paase. Amul benn buur la allahu laa ilaha illa, amul benn buur bu dul Yàlla. Mu layal ko ne alxayyul qayyum. Léegi baatu alxayyul qayyum mu gën koo layalaat ci laa taaxudu sinatun wala nawm. Kuy defal sa bopp lépp, mais boo nelawee foo jëm? Ah waaw kay, machine boo xam da nga war a fonctionner 24 heures sur 24. Waa tey fi ne nii courant bi ñu jox courant nga xam ma ngay daw nii, bu taxawoon tuuti rek ñu ñàkk courant, kon du taxaw.
Waay loolu
Léegi lahu maa fi samaawaati wa maa fi l ard. Maanaam xoolal aaya boobu nañu moom Yàlla lahu ñeel na ko moom maa fi samaawaati wa maa fi l ard, lépp su nekk sa asamaan ak suuf. Xoolal nit ki sa responsabilité lu muy gën a rëy say nelaw di gën a néew, nelaw di gën a néew. Ah xoolal Mbay Sàll, liir bi doog a judd ay un mois yooyu day nelaw 12 heures de temps ba 10 heures ba 20 heures de temps sax mën na koo nelaw moom liir.
Nelaw waru ko.
Ah, parce que amul benn responsabilité.
Nelaw rek.
Maanaam liir bi bu juddoo ba 3 mois day nelaw, mën na nelaw 15 heures de temps parce que amul benn responsabilité. Moom bu yeewoo na nàmp wala ñu defaral ko couche après na tëddaa, amul responsabilité. Léegi à partir de 6 mois ah nga gis nelaw yi di nekk ay 12 heures de temps et cetera et cetera. Bu demee nag ba am 80 ans nag ay une heure de temps lay nelaw, 2 heures de temps. Bu demee ba nekk président de la république nag ay nelaw dañ koy organiser, heure bii ngay tëdd force, heure bii ngay yeew, nii nga war a defee. Kon nit ki responsabilité lu mu gën a rëy ay nelawam di gën a néew. Léegi nag responsabilité gën a rëy asamaan ak suuf nga téye ko ci sa loxo di ko doxal, kooku kon laa taaxudu sinatu wala nawm, waroo sax gëmmentu bay nelaw. Mooy lahu maa fi samaawaati maa fil ard, Yàlla li mu yilifa tax mënut a nelaw.
Tigi wallahi
Nelaw waru ko.
Ah
Ku nekk nelaw waru ko.
du nelaw,
waaw, léegi ñu yaay Mansour Mbaye, yow mu dugg si oto bi, ah yëpp si xalif général, yëpp si président de la république, yëpp si ministre, personnalité nga leen di dawal, nga xam ne ñii ñoo yor réew mi.
doo nelaw,
Waaye boo nelawee sëñ bi, ah boo nelawee rey nga nit ñi, parce que responsabilité bi la.
ma nelaw.
Ah doo nelaw.
Parce que waaw, gis nga oto bi nga yeb rek, ay bakkan yi nga yeb rek, responsabilité boo nelawee rek oto bi yëpp dee.
Ñooñu sax ñoo doon dugg ci oto buy nelaw.
Waaw, ñooñu sax ñoo dul dugg si oto kuy nelaw. Waaw, ñoo dugg si, imaam nee na ñooñu ñoo dul dugg si du si oto kuy nelaw.
Sañ ñoo dugg ci oto bu sëfoor ba di nelaw.
Ndax
Dëgg la de.
Yàlla dafa xam ne méngoo na dayo yooyu yëpp, moo tax mu doon Yàlla.
Moo tax waaw, jeex na. Waaw, lahu maa fi samaa, ku am asamaan ak suuf looy nelawati, loo koy doyaleeti?
Ni même
Waaw, fan léegi waaw, nelaw, waaw, gis nga nelaw si biir asamaan ak suuf te moom moo ko yilif.
Parce que nelaw nga ci biir asamaan ak suuf. Moo ko yor.
Waaw, moo ko yor.
Te mooy commandé nelaw.
Waaw, mooy commandé nelaw, gis nga.
man jël
Man da alladi yashfa indahu illa bi iznihi. Yàlla nee na asamaan ak suuf maa ko yilif, lépp lu si nit am man la neex, su ma neexul doo ko am. Mu ni man da alladi yashfa indahu, xam nga Yàlla nee na maay asamaan ak suuf, ma ñëw si Mansour Mbaye ne ko damaa bëgg nga may ma terrain, damaa bëgg may ma fi ndox, damaa bëgg nga may ma 10 000 francs, damaa bëgg nga aal ma yére. Xam nga yooyu yëpp mi ngi ci asamaan ak suuf, ku ko moom du Yàlla. Yàlla nee na nag li nga ciy am ba di ko joxe, man da alladi yashfa indahu illa bi iznihi, man la neex.
Waaw waaw.
Ndax bu dee Mansour Mbaye terrain bi nga ko may, ah, am na ci koo xamante ni mi ngi toog amu ko te gënoo ko, kon man maa ko xañ.
Wallahi.
Kon foofu Yàlla da lay xamal ne àdduna loo ci am ba di ko joxe, lépp loo ci am di ko joxe, teg ko ci illa bi iznihi.
Waaw waaw.
Boo jàppee ni Yàllaa ma ko baaxee rek, doo ngan ngal ci kaw ki nga koy jox. Moo tax man da alladi yashfa indahu illa bi iznihi, képp koo fajal soxla àdduna, boo xalaatee aaya bi man da alladi yashfa indahu, waroo ngand ngandalu. Waaw, ndax li nga ko fajale fekkoo ko fi, da nga ko fee fekk. Xaalis bi ma la may, est-ce que man maa créé xaalis? Damaa ñëw fekk ko fi. Ndox mi ma la may, damaa ñëw fekk ko fi, te damay dee bàyyi ko fi, kon moom mu ko. Kon Yàlla dafa lay wax ne man da alladi yashfa indahu, asamaan ak suuf ak li si nekk yëpp man Yàlla maa ko moom. Loo ci am bay dimbalee nit, fàttalikul ne man la neex. Soo fàttalikoo ne man la neex la, doo tiitaru si kawam.
Déedéet. Kon bismillahi bi isnillahi moo ca topp.
Waaw, Jeex na kay. Bi si nekkit baatu man da alladi yashfa indahu illa bi iznihi. Xam nga yenn saa yi da ngay dégg ñaan la insha allah bu neexee Yàlla, wala bi iznillah bu neexee Yàlla, ñaar yooyu bokkul.
Dëgg la.
Waaw, insha su soobee Yàlla ak bi iznihi, maanaam baatu izni buñ ko waxee mooy li nga yor mënoo koo jox sa bopp, bu du woon Yàllaa doo ko jox. Mais bu dee baatu illa ma shaa nag, sa pexe mën na see bokk. Ma jox la si misaal, xoolal, maanaam làmmiñ yi may waxe ngeen di dégg bi iznillah la, parce que man defaruma sama làmmiñ, kenn defarlu ma ko, Yàllaa ko defar. Ah, 10 000 francs yi ma la may, ah, bi machiatillah la, ndax 10 000 yi maa dem ñàkk ko.
Waaw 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 waaw.
Waaw, misaal, maanaam est-ce que bi ma juddoo damaa judd ñu ne ma ah boo bëggee am làmmiñ kat ak gémmiñ da ngay dem nga liggéey fee ñu yettal la gémmiñ, est-ce que loolu la? Ah ok, kooku mooy bi iznillah.
Ci macha Allah.
Maanaam baatu bi iznillah foo ko dégg rek, comme defal dara bi iznillah, mooy li ngay def ni yow moomoo ko, mënooloo ko sa bopp dara. Mais bu dee bi machiatillah nag wala insha allah, man nga koo góorgóorlu sa bopp. May ma 10 000 francs, man la insha allah naa la may 10 000 francs, man naa dem liggéeyi 10 000 francs ñëw may la ko. Waaye ma ñëw ne la xoolal ma numéro téléphone bi, du ma la wax insha allah bi iznillah, parce que xool bi liggéeyu ma, fayuñu ma bët bi, bët yi damaa ñëw fekk ko fi.
Bët bi fay
Xoolkaay bi du sa yëf.
Du sa yëf, du sa yëf ak kay. Moo tax kon lahu maa fi samaawaati wa maa fi ard, am na ci mbir yi àdduna yoo xamante ni boo ko amee ba koy joxe du sa yëf, yëf yi jàmbur la fi nga ko fekk. Am na yoo xamante sa sabab la nag. Waaw, ma baykat bi bay ba pare yëkkati li mu bay mayee ci, kooku bi machiatillah la, parce que moo ko bay.
def na ko def.
Waaw kay, illa bi idni. Léegi ya'lam ma bayna aydihim wa ma xalfahum.
Tey suñu borom
Maanaam xam nga Yàlla nee na moom Yàlla yaalamu xam na maa bayna aydihim li nekk seen kanam, wa maa xalfahum ak li nekk seen ginnaaw.
du seeni loxo.
Déedéet, ay du firi loxo de, déedéet, déedéet, du firi loxo de, déedéet, kanam lay firi, mooy li nekk sa kanam.
Ay diihim est-ce que
Bayna aydihim kay.
Waaw, parce que àdduna lépp lu nekk sa kanam rek, lépp lu nekk sa kanam jàppal ne mi ngi sa loxo.
ah ay diihim
Mën nga dem ba jàpp. Waaye lépp nekk sa ginnaaw rek xam ne xëcc na say loxo, raw na la.
Ya'lamu ma xalfahum.
Ah, moo tax li nga war a jot lépp lu nekk sa kanam rek da nga koy def nii. Waaye ku naan nii, kuy dox naan nii, doo jot dara. Gis nga, waaw, da ngay dégg ñu naan la sax jàpp nga sa loxo koy conco koy dem. Kon baatu ay di firi loxo, mais li nekk sa kanam la, dama avenir li nekk sa kanam.
Allahu akbar.
Maanaam lii xew suba, lii xew ginnaaw suba, fii ba 100 at, fii ba 1000 at, li fay xew yëpp Yàlla nee na man maa ko xam te man maa koy moom tamit. Wamaa xalfa firiwul ginnaaw nii rek, comme sama ginnaaw nii rek de. Ah, maanaam tey 1960 Ousmane Ndiaye amul woon.
Ma mooy lu weesu daal.
Mooy la xewoon
Mooy li weesu, waaw. Maanaam 1960 Ousmane Ndiaye amul woon.
moo woon ci alamul arwaax.
Waaw kay.
Est-ce que
Léegi boo demee ba ay 1800, ñun ñu toog fii ñëpp kenn amul woon. Loolu mooy mama xalfahum.
allahu akbar.
Ok, ah, ok,
Dëgg la
d'accord. Léegi tey, léegi yow xam nga man nee naa la 1960 xam nga Ousmane Ndiaye amul woon. Léegi nag kan moo la mën a wax 1960 fu Ousmane Ndiaye nekkoon?
Yàlla.
Kenn. Ok, mooy wamaa xalfahum.
Ah,
Maanaam 100 ans ci ginnaaw man fan laa nekkoon, kenn mën la ko wax.
ku dul Yàlla
Ba noppi boo jëloon 1000 at ci ginnaaw, 1000 at ci ginnaaw, place bii nii lu fi nekkoon, ku la ko mën a wax?
mënoo ko wax.
Ah, léegi nag wama maa bayna aydihim, tey bu ñu demaatoon 100 ans ci kanam, 100 ans ci kanam, kuy xam fu Ousmane Ndiaye di nekk?
Kay Yàlla.
Ah, fii ak 1000 at suñu kanam, fii ak l'an 2000 wala 4000, ku xam fan la ñuy nekk? Loolu mooy maa aydihim wa maa xalfahum.
Ah, aw góor waay.
Ok, waaw, 1000 at ci ginnaaw Yàlla rek moo xam ñun ñu ñëpp 1000 at ci ginnaaw fan lañ nekkoon.
Est-ce que leer na de
1000 at ci kanam it fan la ñuy nekk Yàllaa ko xam.
ci lu wér.
Waaw,
Ma bayna aydihim wa maa xalfahum. Kay suñu borom.
mooy yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Moo tax mu utilise sax baatu yaalamu. Yaalamu fi'lu mudaari la, maanaam présent de l'indicatif la.
Ah, ya'lamu
Waaw, waxul sax alima xam na.
Yaa alam.
Waaw, mais yaalamu parce que li nekk ci kanam ak li nekk ci ginnaaw boo ko boolee foog mu nekk fi'lu mudaari, foog mu nekk futur.
Action lay doon daal, man action lay doon.
Ah, action lay doon, très bien, action lay doon. Tey bu ne woon alima xam na, mooy kon Yàlla li ci ginnaaw la xam, li ci kanam xamu ko. Mais bu nee yaalamu, li ci kanam ak li ci ginnaaw ak li teew yépp la xam.
ya'lamu ak allama.
Waaw,
Ya'lamu ak allama ak ya'lam.
waaw, waaw. Yaalamu mooy liy ñëw yépp lay xam. Bu dee alima la mooy li passé dong la xam. Mais boo nee yaalamu nag mooy li ñëw ak li passé yépp lay xam.
Aw góor.
Ok,
Est-ce que
yaalamu tamit maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Waaw kay. Wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa.
ñu dellu si waat ci macha Allah.
Ok, gis nga
Shaa bi izni bi ma shaa, tontu baa ngi.
jeex na. Wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Xam-xam bi Yàlla xam lii xew fii ak 100 at ci kanam ak li xew ya, xam-xam boobu nag Yàlla nee na ku si xam dara rek illa bi ma shaa, daf maa neex. Foofu waxul illa bi iznihi. Xam nga lu tax? Parce que xam-xam da nga koy góorgóorlu sa bopp. Mais Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop mi nga xam ne moo créé carbone 14, mooy tey yax goo xam ni bu amoon 300 at ci ginnaaw, bu xoolee yax gi mën na la wax yax gi ne la yaxu 300 at ci ginnaaw la, yaxu nit ku ñuul la woon wala yaxu nit ku weex la woon.
Anta
Xam nga loolu day dugg si ya'lamu maa bayna ay maa xalfahum, xam nga da ciy dugg.
Da koy dëggal.
Mais nag illa bi ma shaa, dafa soob Yàlla.
ah,
Moo tax bi ma shaa si Anta Diop tëddul di nelaw xam ko, dafa jàng ci université yi. Bu ne waxoon illa bi isni day tëdd bu guddi géntu ko.
ma jàng ba xam ko, soo ko xam ay comme ingénieur rek.
Ah, fanaan wa comme ingénieur. Waa kay, léegi tey,
Ah, wallaay laay laay c'est
waaw, léegi tey xoolal, xam nga boo xoolee portable yi nii, portable yi tey mën nañoo jël jëmm Ousmane Ndiaye dugal ko, xool Ousmane Ndiaye bu demee ba am 70 ans lu jëmmam di mel. Kon xam nga maa bay na ay diihim gis nga illa bi ma shaa. Kon lii xewi ëllëg ak li passé kenn xamu ko Yàlla. Ku si xam dara rek dafa maa neex man Yàlla.
ah,
Ok, léegi nag dafa maa neex man Yàlla, man na ko xamal ay yonenteem ne leen dara dina xew. Moo tax li yonente saa sam daan wax naan jamono ngi ñëw nangam dina am. Moo tax boo demee ci alquran yonente wax loo xamante ni après 1000 siècles quelque nga koy doo gis.
allama l-insaana maa lam ya'lam.
Ok, wala yonente bi saa sam waxoon loo xamante ni ñi jàng dañuy xam ni 1000 siècles la amoon ci ginnaaw.
Oh,
Comme yonent bi saasam bi muy nettali asxaabul kahfi, asxaabul kahfi bi ko yonent bi nettali asxaabul kahfi, diggante kii la, diggante yonent Yàlla Muusa bi mu génnee àdduna te yonent Yàlla Isa ñëwagul.
Ay at.
Waaw, diggante boobu la. Léegi diggante boobu, diggante Muusa ak Isa ñaata siècle la? Diggante Seydina Isa ak yonent bi ñaata siècle la? Yonent bi nettali xam-xam boo xamante ne ay siècle la ci ginnaaw, mooy illa bi ma shaa, loolu la ko Yàlla, loolu moo neex Yàlla mu xamal ko ko. Ah, boo demee ci alquran, alif lam mim xulibati rum fi adna al ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun, mooy romain yi ak perse yi bi ñu xeexee booba jamono yonent bi salaa salaam la. Jullit ñi romain lañ àndoon, parce que romain ay chrétien lañ, ay croyant lañ, te chrétien yi dañu am yërmande. Mais perse yi ñoom ay yéefar lañ, amuñu diina, amuñu dara. Jullit ñi nag bi xeex bi tàkkee nag, ñi ne xaaral ñi ñaan Yàlla faral romain yi, ndax bu ñu gañee mooy suñu intérêt. Far Yàlla def perse yi gañe, ñi am lu leen metti. Bi Alxuraan ñëwee, Alxuraan dañu leen li ngeen bëggoon de Yàlla defu ko, romain yi dañ leen a gañe, waaye nag bidda sinin fii ak ay 9 ans 8 ans xeex dina amaat, su boobaa li ngeen bëgg mooy am, romain yi ñooy gañe perse yi. Kon yonent bi salaa salaam wax na loo xam ne 9 ans ci kanam lay am. Kon ya'lamu maa bayna aydihim,
Loolu Yàlla ko xamal.
lu tax mooy illa bi ma shaa. Ok, kon nekkate nga taxaw di toog naan kenn xamul luy xew ëllëg, loolu erreur la. Neel xawma ko de, mais am na ñu ko Yàlla xamal. Waaw, parce que Yàlla bi mu waxee ne maay xam li xew ëllëg, nee na nag kenn mënu ko xam lu dul ko ma neex, kon am na ñu ko neex. Ok, waaw, ok, parce que toujours Yàlla bu defee exception la lu mën a nekk la.
Aha.
Waaw tey, waaw kay, su ma nee tey kenn mënta yenu saako ceeb bi, ah, ku dul Mbay Jóob,
Am nañu ko man.
kon daf maa wóor ni, daf may wóor ni mën na koo yenu.
Am Mbay Jóob mën na ko.
Waaw, man Mbay Jóob mën na koo yenu, su ko mën woon yenu du ma ne ku dul Mbay Jóob. Kon man Yàlla maa xam ëllëg ku dul ka ma ko xamal, kon xam na ni am na ñu ko mën a xam. Ok, Mbay Jóob di ma xool tey de gañe naa la.
Jaayeen bi gañe na Jóob.
Wala waxtam léegi ñu jeexal wasi'a kursiyuhu samaawaati wal arda.
Wala yahudu.
Waaw, léegi wasi'a maanaam wasi'a firiwul yaatu na. Xam nga ñu bëri dañuy wax naan wasi'a yaatu na kursi yu kursi Yàlla ba asamawaati asamaan si, déedéet déedéet, wasi'a ëpp na, ëpp na.
Firiwul yaatu. Ah, ëpp na.
Waaw kay,
Te laa ko mos a déggee noonu de.
aha, maanaam wasi'a ëpp na kursi yu kursi Yàlla ba ëpp na asamaan ak suuf, samaawaati wal ard. Waaw, mooy si tur Yàlla ba in allahu waasiun, man doo ko firee Yàlla ku yaatu la, déedéet. Xam nga nit mën naa yaatu du mat.
Ah.
Waaw, jàkka ji yaatu na wala yaatuwul? Mais est-ce que matal na?
Yaatu.
Mat na, mat na waa Medina yëpp matu ko. Medina yëpp xajuñu fi de, pourtant yaatu na.
Yoo xam ne
Am na ñoo xam bu ñu fi duggoon mu fees.
jàkk ji daa
Ok, loolu baasit lañ koy wax, bast lañ koy wax, mooy lu tàllalu. Maanaam tàllalu na ba nombre bi mën a jël mu jël ko. Mais baatu waasi nag mooy moom loo ko teg ëpp na loolu.
oh.
Waaw, xam nga tey bu ñu defaroon benn place, ñu ne place bi mën na jël 1000 personnes, mais place bi mën a jël 1000 personnes, place boobu yaatu na, mais 1000 personnes mu daal di jeex. Mais boo nee waasi on nag mooy place bi même boo indoon milliards de personnes ëpp la des, ëpp na milliards personnes. Boo indiwaatee yeneen milliards personnes la des ëpp na milliards personnes ba àddunay tukki, mooy baatu waasi. Moo tax wallaahu waasi'un. Waaw, ok, moo tax wasi'a ëpp na kursi samaawaati wal ard.
Akbaray.
Boo demoon tamit nga defaraat beneen asamaan ak suuf, boo ñëwee kursi ëpp ko.
Oh, lii na.
Nga dem doublé waat beneen asamaan ak suuf, kursi ëpp ko. Wal ard.
Wala yahudu
Waaw, léegi dama leen di laaj aaya bi mu ne wala yaudu xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Nee naa la kursi moo ëpp asamaan ak suuf, te kursi boo ko comparé aras mi ngi mel ne doomu tàndarma boo sànni si ab àll, àll bi mooy aras, doomu tàndarma mooy kursi. Léegi nag su asamaan ak suuf ak aras ak kursi nga war leen di leen garder, fu ne sa bët tegu fa, loolu kenn mën na ku dul Yàlla.
hifzuhuma.
Moo tax mu ni wala yauduhu, sonalul Yàlla, xifzuhuma, wattu asamaan ak suuf.
Oh.
Foofu moom indiwu fa illaa bi ma sha illa ma sa, parce que kenn mënu.
Ah, wax nga dëgg de.
Waaw, waaw, nga yaakaar ne même commissaire gox bi, nga yaakaar ne commissaire gox bi bëtam mën na tegu buntu kër yëpp ak biir kër yëpp, mën ta nekk.
Appareil eggu ca appareil
Ah, da nga yaakaar ne intérieur mën na yor sécurité Sénégal gi yëpp, mënta nekk. Président bi da nga yaakaar ne ku nekk Sénégal xam na noo tudd, kay mën na laa wattu, mënta nekk. Moom Yàlla nag wala yaudu xifduhuma, ba ci géej gi jën ba gën a suufe ci suufe, Yàlla nee na maa ngi ko teg bët, lam soxla ma koy jox, maa koy wattu.
maa koy wattu, maa koy dundal.
Waaw, léegi baatu xifzu nag xam nga dañ koy firee wattu, mais firiwul wattu bi ñu xam ni de.
Allahu akbar.
Baatu xifzu mooy kenn ku ne la nga soxla nga am ko. Xam nga tey dañoo fal président de la République, xam nga fal nañ président de la République, mais ka nekk ginnaaw Tamba soxla dépense suba, est-ce que moo ko envoyé?
Seetal lii.
Ah, est-ce que président moo ko envoyé dépense? Mbaye Diop, yow mii sa dépense, est-ce que président moo la ko jox? Ah, léegi man sama bitig ba ma yor wut Mbaye Diop mu dema garder, est-ce que président moo war jox garde corps? Te pourtant mooy président de, xamul ni sax am naa bitig, mais contrôle bi nag ak Yàlla. Yàlla nag moom Ousmane Ndiaye ne ma nekk sa ginnaaw géej ga la muy dunde maa koy jox.
Waaw waaw.
Waaw, xifzuhuma.
Xifzuhuma xafiisu.
Waaw kay, mooy baatu xafis mooy waxuñu wattu nii rek, wattu garde de, déedéet, mooy nit ki lim yell ci moom nga jox ko ko. Xoolal xar ma nekk sa àll ba, garab nekku fa, dara nekk, moo war a wasin. Mas ngeen a gis sage-femme xar?
Bari wala gis de te mas na.
Ah, maanaam xar muy wasin, ñu ni nañ ko yóbbu hôpital, ñu opéré ko ak césarienne ko, wutal ko ay garab ba mu wasin. Léegi xar mi vitamine yi muy soxla ak carnet de vaccination ak ki koy traité di ko nang ban médecin la, te day accoucher normal. Léegi loolu mooy baatu xifz. Xifz mooy kenn ku ne li nga yàlla ma jox la ko. Xoola tey, xoola nit tey, nit su juddoo munta wax, munta dox, munta jóg, mais xar mi moom day juddulee rek jóg. Parce que xam nga lu tax? Xar mi ni ko yaayam ni mu bindoo munta boot,
Ah, du juddu dox.
munta boot, munta gàddu. Kon xar mi bu mënul dox, yaay ji mënu koo boot, mënu koo gàdd, kon day sonn. Loolu mooy baatu xifz. Baatu xifz mooy xar mi moom comme mënul am ko ko boot, mënul am ko ko gàddu, moom day jóg doxal boppam. Baatu xifz ci nit nag mooy yow am nga ku la mën a boot, am nga ku la mën a gàddu, toogal xaar 2 ans rek, bul yàkkamti. Loolu mooy baatu xifz.
Moo xifzuhuma.
Waaw mooy kenn ku ne li nga soxla rek, waaw, li yàlla sa kii rek mu daal la koy jox. Imaam, heure bi jot na de. Waaw, kon nag xam naa ni wa huwa al aliyul azim.
Huwa al-aliyyul azim.
Waaw, kon nag mi ngi noonu, wa huwa al aliyul azim. Léegi xoola mu jeexale ko nag ñaari tur yi, muy al aliyu
Wa huwa al-aliyyul azim miskay.
al azim. Voilà, maanaam Ali, maanaam Yàlla dara féetewu ko kaw, maanaam Yàlla moo long lépp muy Ali, azim moo large lépp.
Oh,
Yow fi ne ni mbay mii moo ma sut waaye ëpp ma,
baraka.
kon long nga ma mais large ma, man large naar waaye long ma la. Bu doon Yàlla nag moo long lépp, moo large lépp.
Allahu akbar.
Waaw, salaamaaleykum.
Moo lépp.